Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo di seetaan seen télé bu mag bi di Vision Actu. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, làmb ak li ci biir lañ wax. Làmb ak li ci biir nag, nee naa leen jaaykatu ndox bi ci la bokk, tëggkat bi ci la bokk, ba si sax ñiy wàcc si cumbukaay bi di wuti gàllaaji si émission bi lañ bokk. Tey nag ñu ngi fii ci Fass Mbao, seet si woon doomu Fass Mbao bi Mbës, ñu gën ko xam ci Mamor bu Fass, nekk ndaanaan, nekk derki ndaaw. Nee naa leen ku nekkul jàmbaar du ma la seeti. Tey nag moom laa seet si, ma bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu yaatal ci lu bëree bëri. Mamor, nuyu naa la bu baax.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Fass Mbao, xam nga Buun Mandela jàppoo, xam nga di nuyu sama gaay yi tamit, xam nga ñoom Pape Diagne Landing, xam nga Bàcc Ousseynou ak Assane Jelaani Pape Gueye, xam nga di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg daal. Xam nga ñu dugg si at bu bees tàkk, xam nga ñuy ñaanal ñëpp ñu nekk si kaso yi, Yàlla delloo leen, dellu seen kër yi, ñi feebar Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a, xam nga jugaat quoi. Réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg daal. At bi ñu Yàlla nañ si dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin amiin.
Waa Vision Actu yëpp ñoo leen di fay.
Jaajëf. Comme ni ñu koy waxee rek, at bu bees lañ dugg nag, di ñaanal réew mi jàmm ak salaam, rawatina nag ak lu làmb, comme ñun si la ñuy yëngu, di wax làmb ji Yàlla suñu borom teg loxo gaan ba li fi amoon dootu fi amat. Tey nag comme ni mu leen koy wax rek, ñu ngi Fass Mbao, seet si woon jàmbaar ji Mamor bu Fass, ñu di wuyoo Mbës ci làmb ji, bëri woon lu yàggul ak Super Jamono, mais yooyu yëpp dinañ ci dugg. Mamor, balaa ma sori, écurie bi fu mu ne Fass, fu muy entraîné ak si lu mu toll ak si lu mu ne?
Waaw, Fass gars yi ñoo ngi commencé nañ, dégg naa bërki démb si école bi, xam nga dégg naa commencé nañ entraînement daal. Waaw, mais man moom xamaguma si dara quoi, ndax demaguma fa. Waaw, ba mu bëree ba léegi nii instant bi nii, xam nga maa ngi nekk sama waar, xam nga yenn saa yi ma dem entraînement, yenn saa yi ma toog si dibiteer bi, ma boole koog sama formation bu ma doon def sécurité bi. Barki démb rek, xam nga Dakar Arena, Youssou Ndour ñun ñoo ko doon sécurité. Waa Total Events, ñu siy nuyu Omar Gueye bu baax a baax a baax, di nuyu Kara Doole sama doomu ndey, maa ngi moom ñoo àndoon. Ak chef Papis ak chef Boulal, xam nga ñoom Albouri gaa yëpp ñoo defandoo formation. Koroog ñoo demoon Dakar Arena sécurité événement bi. Waaw, Youssou Ndour.
Dëgg la. Comme ni mu ko waxee keroog, bis bu mag bi Arena ñoom ñoo ko sécurité woon, ñu nekk ay jàmbaar, ndax loolu jàmbaar rek ko mën a gérer ba mu ni mu validé noonu. Mais yooyu yëpp dinañ ci dugg. Mais Mamor, lu toll ni Mamor bu Fass Mbës nekk mbër bu mag, instant bu ñuy wax yaay mbër bu mag bi, ndax yaa ndengeñ tànk yi, xam nga di bëre di daan. Tey ji bu ñu la laajee écurie Fass fu mu nekk, boo ñuy wax ay gars yi nee nañ ak affaire yooyu noonu, dina jaaxal ñi lay seetaan de.
Non, fii boo bëggee dégg-dëgg, Baye Fall, gars yi dañoo booloowul nekk benn, comprendre nga? Man xaw ma si dara ba xam gars yi ñoo ngi entraîné am déet sax, damaa dégg rek gars yi commencé nañ entraîné. Waaw, mais fii amul président écurie, amul trésorier, amul staff. Ousseynou ak Assane bii man ñooy sama staff ak Jelaani ak Pape Gueye. Waaw, man loolu laa xam si Fass quoi. Keneen kuy bëre da ngay xool sa ñaari nit, xëcc leen, teg leen seen wet. Mais comme ñu ne écurie bi nii lay doxee ak nii, loolu amagul Fass Mbao quoi. Bu dëgg rek neexee, xam nga dañuy wax dëgg quoi.
Dëgg la, mais lu toll ni écurie Fass tamit gaañ di ñaanal père Mbaye Gueye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin waay, amin.
Sàmmal ko ginnaawam.
Waaw.
Tey jii moom li mu def ci làmb ak écurie moom war na am leneen lu dul ay, xam nga, mbër buy bëri ay ñaar lay woo wala affaire noonu.
bilaahi,
Écurie Fass war na dépasser foofu quoi pour man.
Barke sëñ Bamba.
En tant que yow mbër bi nga xamante ne yaa géré, yaa xew wala yaa gën a aju instant yi nii, tey jii yow lan mooy sa xalaat?
Non, man moom wax dëgg Yàlla taalibe laa rek, xam nga nekk xale, nekk Fass Mbao, foowee làmb nag, xam nga toppoon si ginnaaw Oussouba nekk Pape Gueye ak Xadaa, xam nga ñoom Abdou Diouf ak Sini Gadio teg ñu si code, ñu déggal leen ay, xam nga ay Mor bu Fass, Ibou Fass, xam nga ñoom Ndiak, ñu topp seen ginnaaw quoi.
Dëgg la.
Mais man jàpp naa duma dara, barke Serigne Bamba. Man Fass Mbao maa fi gën a nekk tout tànk, ñu ma dàq bëre rek ñoo fi nekk, gën ma nekk champion. Mais xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Man moom maa ngi si ginnaaw ñëpp daal, war na Serigne Touba.
Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ba tey Mamor li ñu koy laaj nanguwuñu koo wax, mais ba tey rek ñu nekkaat si beneen game affaire yi noonu. Mais ñu gisoon zo bu mu defee retour, Lamine Mbaye di ko nuyu, mu nekk jàmbaar, moom nekk doomu Fass, bu mu defee retour mu am benn changement bu mu fi xawoon andi.
Waaw, kooku moom
après mu dellu affaire yi xaw a delluwaat newaat taj, loolu laa
Waaw, loolu moo lay wax ne loolu li ñuy def dëgguwul. Lamine Mbaye bu ñëwee Fass Mbao day naan cooc, mooy régler écurie bi, dem Père Mbaye sax moo ko daan jël si di ko indi entraînement. Kon warul dem rek affaire yi tamit naax saay. Bu ñëwaatee nii suba suba affaire yi day réglé waat. Xam nga nañ joxante cër suñu bopp ñun, moom li muy am moo ngi koy am. Ñun nañ joxante suñu bopp cër, ñu booloo nekk benn, xàccandoo dóorandoo.
Dëgg la.
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bu dul làmb. Kon xam nga làmb warul yàq suñu diggante yi quoi.
Man de loolu laa jàpp man. Bu Lamine Mbaye fi nekkee fii daa war a régler. Bu fi nekkul équipe bi dafa war a régler. Ndax yaa opté nekk mbër del entraîner suba ak ngoon guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Wóor na Sëriñ Ba man su ma bëree su ma liggéeyul woon dibiteri nii billaahi chaque jour maa ngi adressé Senghor bëre mbapat. Billaahi.
Ndax sa làmb sa liggéey la quoi.
Waaw. Man maa ko opté quoi di ko def.
Dëgg la. Dëgg la. Mais tey ji
Mais yow xëyoo gontoo ba pare doo entraînement doo dem fenn. Ba nga ne mbër nga.
dëgg la, du yoon, loolu du làmb.
Waaw, loolu mënul nekk. Waaw.
Comme Mamor nu mu koy waxee, ah, da ngay xëy toog rek ne mbër nga, affaire yooyu noonu, loolu mënul nekk, loolu làmb baaxewu ko sax. Mais tey ji comme Mamor bu fi nekkul mbër wala bu nanguwul wane ne mooy mbëru Fass bi, kon kan la?
Fii moom champion yi bari nañ fi, ay Papis Karbala fi, ay Daouda Bakary ñoom xam nga Mamadou Mbaye Petit Tigre, ay Père Mbaye sax, ay SK sax waaw.
Non, mais mbës ñooñu bëreetuñ nag gaayen.
Mooy loolu. Non, gars yi ngi bëre de, war na Sëriñ Bamba, gars yi ñoo ngi bëre.
Non gars yi kañ lañ?
Xam lan moo waral loolu? Amuñu kur ñu mën a lijjanti ay contrat, ay combat, ñëw ne la booy am nga combat. Comme yeneen écuries yi, Bosco Saw xam nga Paate grand Paate ñu koy nuyu bu baax.
Dëgg la.
Comprendre nga, moom noonu lay doxaleeg booyam yi, day jékki-jékki ne la booy préparé weer bi da ngay bëre. Xam loolu da ngay ñaax mbër bi, ngay yokk sa entraînement, contact yi nga dem ba jeex.
Dëgg la.
Waaw, xam nga mbër bu ndaw bëre rek la bëgg. Mënoo nekk mbër bu ndaw di am ay millions, mënul nekk.
Dëgg la.
Yow bëre ngay def am tur, gars yi ñëw di si jàpp, waa Brescia yi ñëw, ñoom moo sëy ñoom Maodo, gars yi génnee fa day teg taawul bi xam nga. Mais mbër bu ndaw mënul am xaalis, loolu moom c'est impossible.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais kon xanaa loolu moo xaw a feeñ ci làmb bi nga jóge nii ak Super Jamono.
Non, sama combat bi ma jógee nii bilaay jàpp nañ si, gars yëpp jàpp nañ si, xaalis bi wax taal laa si def.
Waaw, mais xam nga dañ doon gis Mamor bu duggee ci la géew, gaynde bi mu doon da koy doubler, ndax man xam naa la.
Waaw.
Mais keroog sa combat ak Super Jamono, après allure bi nga doon andi dafa xaw a wàññeeku quoi, doon am nga allure bu ëpp boobu.
Bilaay làmb jooj laa gën a am confiance. Xëy na bés boo waree daanu rek xam nga da ngay daanu quoi, te ngaaka ngay doon. Mais làmb jooj
Mais surtout affaire bi leen dal ci signature bi moom nga xaw a bëriwaale comme saagante yeeg yooyu noonu.
billaahi bëréew man làmb ji taxaw nañ léewtoo nañ ay 7 minutes yoo xam ne su ma ko gëddee day daw, moom day arrière toog si tànkam maa songu. Te xam nga rek làmb boo waree daanu cuune ngay doon quoi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga man mënu ma ñëw si stade bi xam nga ne man chaque jour maay daan.
Dëgg la.
Ba mu daanoo dama sant Yàlla billaahi, dama wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg la.
Xam ne tamit bëre daan wala daanu la, te gars yi mënoo daan ñëpp, il faut am ñu la daan.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Dëgg la. Mais après jour boobu, guddi googu bi la Super Jamono daane ak ni nga nekkee jàmbaar ak booy nekk sa ginnaaw ni ñu nekkee ay bañkat, nga ñëw ñàkk defet guddi boobu, mbës noo ko dundee yow?
Metti trop la def billaahi, daa metti woon si man. Mais xam nga rek boo nekkee ko seen ak Assane nii ak Landing, xam nga gars yi dañuy ñëw jàpp si quoi, wóor na Yàlla ay Mosulay xam nga dañ lay encouragé xam nga.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mosulay bi mu bëree xam nga dafa ñëw génnee Angleterre la jógee, combat bi moo ko fi indi woon.
Ndeysaan.
Dafa ñëw génnee xam nga ay dàll, ay Jordan, génnee ay yére jox ma.
Bismillah.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Ne ma gars yi jugal nga sañse ko nga dox ndax yàgg nga ñu bégal. Ma ne ko non non, lii du ma ko sol affaire yooyu. Bi ma bëree pare dama am benn xoos-xoos bu ndaw sama tànk, mënu moon sol tubéy bu gudd. Billaahi mu encouragé ma barke Serigne Bamba, sama père Modou Fall Ndiaye Brescia woo ma téléphone.
Ndeysaan. Dëgg la.
Billaahi ne ma tey lañ la gën a bëgg. Waaw, lamb ji moom daan ak daanu la. Xam nga ku nekk ñëw wax ak man, man tamit xam nga man sant Yàlla rek jug dem.
Mais comme nga boo musaan di génn da ngay gis Père Mbaye Guèye day ñëw wala mu yónnee affaire yoon, jour boobu li nga gisul loolu noonu manqué wul, amul lu mu def ci yow?
Non, père manqué wul si Fass Mbao kese de, àdduna la manqué. Billaahi walaay, père àdduna la manqué. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Suñu papa la woon, ñoo doon toogandoo nii dina ataaya billaahi.
Ndeysaan.
Xam manqué na ñu trop, mais dañuy muñ tamit xam nga jaam ak pexe Yàlla ak dogalam.
Dëgg la. Dëgg la.
Mbaye Gueye àdduna la, du Mbaye Gueye Fass kese.
Dëgg la.
Ndax lu xew inauguré mu ne Macky Sall sax bu defee dara bu koy inauguré da koy woo téléphone mu ñëw. Ñun am na inauguration yu bari yoo xam ne ñun taxaw nañ.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, kon kooku monument la si réew mi daal. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, njabootam bu mu fi bàyyi Yàlla teg ko loxo xam nga.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mooy loolu daal, jàmm si moom.
Ndeysaan, ah, ñu ngi dibiteri Mamor rek comme ni ñu leen koy waxee, ah, làmb mbër du damay bëre rek, xam nga du ma am métier, non non. Gaynde gi tey ñu ngi ko fekk si place am, client yi wër ko muy jaay. Bu ñu ne la Mamor bi mooy sëgg si géew bi noonu am xadar bi, da nga naan non non, instant yi gis nga jeexal na.
Waaw, yàpp jeex na sax.
Te ban heure a jot? 20 heures. Ba tey rek ma jox ci seex yi kenn rek ñu gën a yaatal, ah, doog a ñëwaat si Mamor. Seex bi, nuyu naa la.
Gaynde siyaar naa la, maa lay fay.
Naka waar?
Sant Yàlla bu baax.
Tawfeex.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax waaye.
Naka Fass?
Ah, Fass a ngi rek, yaa ma gën a xam comme dab rek.
Tey ji sa fils dégg nga li mu wax, ah?
Waaw, loolu moom am na moom. Boo déggee moom li mu la wax, Fass Mbao dañoo ñàkk fi ñu entraîné. Waaw, comme Yàlla def na moom, comme nee na jox nañ leen école bi, comme ñu ngi commencé entraînement.
Dëgg la.
Léegi bu neexee Yàlla nag ñoom dinañ woote suñu biir ñu mbër yëpp ñu woo leen ñu toog waxtaan.
Dëgg la.
Loolu rek a doonoon suñu problème, ñàkk fu ñu entraîné.
Dëgg la. Léegi am ngeen ko.
Am nañ ko.
Mais seex bi, yow ak sa seex rek, yéen ñaar mun ngeen téye, waxuma la Fass de, mais mun ngeen téye jàmm gën Sicap Mbao Sam-Sam ci seen maqaam ak seen daraja ak seen muus ak seen qualité bi nga xamante ne nekk na seen depuis démb ngeen màggaale ak moom. Pourquoi ngeen mën a régler école de lutte Fass, ndax école bu mag la?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla boo waxee ndax loolu kenn lañ ci bàyyi woon mu ko doon dox jamono ji, muy Père Ibrahima Mbaye ak Pape Gueye, suñu copain bi.
Dëgg la.
Ak waa kër famille Père Mbaye Gueye, ñoom tamit ñu ngi si doon dox ay jéego. Comme ñu ngi si doon dox ay jéego ba Yàlla sottil na ko moom, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla. Léegi di woowaat booy nag pour ñu ñëw taxawaat pour entraîner. Ñun moom nañ leen gis ñuy entraîner rek.
Mais léegi comme kañ ngeen war a commencer jàkkaarloog télé bi, nga woo gars yi ne leen bisu tel war nañ démarrer entraînement yi?
Comme commencé na entraînement, léegi dañu leen di ñaan benn jour la ñuy woote réunion, ndax xam nga man daa am ñu ma jiital. Pape Gueye mu ngi sama kanam, Père Ibrahima Mbaye mu ngi sama kanam, ak ñeneen ak ñeneen, ay ak usine doole, ay ñoom Sidi Mbaye, ñoom ñëpp. Suñu grand yëpp ñu ngi suñu kanam. Léegi ñoom bu ñu wootee ba tënk jour bu ñu war a toog waxtaan, bu ñu ko waxtaanee ba pare, léegi nag ñu joxe jour boobu moom la ñuy démarrer pour commencer entraîner.
Non ka seex bi, yéen da ngeen bokk ci làmb de, barki Serigne Bamba Mbacke, yéen Fass turam da ko jiitu avant yéen ñi ngeen di ñëw, comme ay jamonoy Père Mbaye Gueye ba ni mu ñëwaatee xàll fii nii. Kon bu leen seetaan écurie bi di dee noonu noonu quoi.
Non.
Ndax xam fi tur bi yegg la ak qualité yi fi ne, ay buuba fit, ay xam nga.
Waaw, comme ku mel ni Buuba fit tamit.
Waaw, ñooñu ay gaynde lañ.
Loolu la.
Billaahi. Aliou ñëwal. Jàmbaar yi.
Waaw grand, naka mu yéen Vision Télé ngeen. Na ngeen def ak coono yi, yéen a ngi def lu baax di ñëw Fass Mbao. Gis nga kii nii Mamor, futur champion la, na ko ñëpp bàyyi xel, day ñëw. Xam nga fi mu la waxee, waaw, li mu war a dajale yëpp, li mu war a matale yëpp fii nii mu ngi koy matale. Jox na cër ay grand frère am te jàmbaar la, xam nga. Mais nag defet day defar mbër. Est-ce que comment suñu petit frère la, suñu rakk la, kii du ragal.
Kii mooy champion Fass. Déggoo ma de, mooy champion bi, ko bañ dee. Moom lañ fi am, amuñu keneen. Ñi ci des ñëpp dañuy tricher, moom mooy champion bi.
Waaw, mais tey jii Mais tey jii benn nit mënul doxal lu toll ni écurie, lu tax nekkoo leen si ginnaawam yokk ko doole pour écurie?
jàppale ñu dem. Ñëpp Ginnaawam. Ñun arrière ñu de, suñu rakk la, yaru na, baax na te respecté na ay magam, jox nañu cër, lu mu yëngu dañ ciy dem. Fass Mbao nag nañu génn gëm ne benn champion lañu am muy moom, ñu dem ci ginnaawam jàppale ko, ñu dem ci kanam.
Gis nga kii nii, kii ñëpp a ngi ci ginnaawam, dañoo toog di ko xool nii rek, xam nañu futur champion roi des arènes la. Dañ koy bàyyi destin moom ba mu décider. Xam na moom am na lu mu war a décider, am na lu mu war a wan, am na lu mu war a wan, am na lu mu war a wone. Te loolu moom ay grand frère am dañ ko bàyyi moom, loolu moom moo koy dox, ndax fi ay champion rek a fi dëkk, fii Fass la.
Mooy champion bi number one.
Kooku mooy Daouda Xoos, ah ndeysaan, na góor Yàlla moom it. Waaw, ba tey rek di jégaluwaat bu baax a baax seex bi. Ñu ngi woon ci lu am solo. Fass écurie la bu nga xamante ne nii gars dafa bokk, comprendre nga? Instant yi dafa jot ngeen suul tànk yi, yéen ndaw ñi, jeunesse bi, surtout yow ak sa seex ay landing, comprendre li Lamine Mbaye di def comme new fi ngeen suul tànk yi yéen, mooy loolu noonu. Fass warul écurie, warul, waruñu sax di détail ay écurie Fass dafa am problème.
Xam nga ñun moom Yàlla dafa def ñoom. Dam ñoom ñu leen gérer wala entraînement, ñun daa am benn côté boo xam ne moom fa nekkee te dañuy làqatu. Te côté boobu moom duñ si wax, dañuy bàyyi ci biir rek. Waaye wàllu entraînement moom, wax daal ñeme nañ entraînement loolu. Kii sàcc sa bopp di entraînement yow kese, bu mbooloo taxawee xam nga ni loo yóotu da nga koy am.
Dëgg la.
Moo tax dañ leen di ñaan rek ñoom ñëpp ñu ñëwaat doon benn.
Incha Allah.
Bokk ndey bokk bàyyi. Fass Mbao benn dëkk benn bopp la, ñun ñëpp a far, ñooy xëy toogaat benn jotaay naan ataay.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp suñuy raq la, ñoom ñëpp ku si jàppoon, buñ ne laa bàyyi da ngay bàyyi maag Assane.
Dëgg la.
Kooku moom Yàlla suñu borom jox nañu cër. Kii moom suñu raq la, dañ koy bàyyi ci biir rek. Moom xam na, ñun xam nañ.
Ndeysaan ah.
Voilà.
Seex bi mooy wax noonu, borom Fass Mbao. Waaw, comme ni mu ko waxee rek.
Sànq tamit yaa ngi doon wax ci làmb yi ñu jógee. Làmb ñu jógee dañ see def xaalis. Làmb yi ñu jógee dañ see def xaalis. Dañ see def xaalis bu baax.
Ngeen def xaalis, def ci xaalis ba pare ngeen mu ñëw mu demee nii.
Waaye Bisu ñàkk du bisu am.
Mais loolu lan moo ko waral? Nga def ci xaalis ba pare war a wuti. Lala dafa am ñu nekkoon ci ginnaaw du yàq wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, keroog boo fekk woon suñu génn nga xam ne dëkk bi yëpp jàpp nañ ci, mag ndaw góor jigéen, barki Rasulaay, dëkk bi ñëpp dañoo yéene ndam li. Moom bu amee ndam du moom kese, ndam waa dëkk bi la. Muy mbër yi, muy maire yi, muy ñëpp.
Billaahi dëgg la.
Moo tax làmb ji ñu jógee ñu ngi leen di masu coono bu baax a baax, ndax dañoo jógee si lu metti.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi sant Yàlla baax nag.
Ndeysaan, ñu ngi sant Yàlla. Ah, Ousseynou mooy wax noonu.
Ma joxaat sama tooma moom it, xam nga, mu sànni ci kàddu. Ousseynou, fi may tënkee ak yow rek mooy Assane, seen bët fan ngeen ko teg ak kan ngeen bëgg a bëreel après?
Gaynde, maa lay ziar.
Ñu delloo ziar bu baax.
Maa lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jaajëf.
Di la tatagal. Ah, affaire bi moom sant Yàlla rek, ndax tamit dañoo jóge si lu metti. Xam nga tey mënoo jóge si defet, bëgg duggaat si loo xam ne tëb tëb rek jëlaat combat.
Dëgg la.
Tamit combat dafa metti. Boo ko waajalee lu mat un mois, boo ko waajalee lu mat un mois, ñàkk woo proposé woon nañu combat, grand combat 29 décembre bii passé, dañoo bañ.
Après défaite bi.
Après défaite bi seet si nañu. Proposé nañu grand combat.
Dëgg la.
Tamit ñun am nañ cër ci moom, ay magam am nañ cër ci ñun, ndax tamit ay magam duñ dugg si luñ yëgul ñun. Balaa moo def lenn, bu ko promoteur seet avant moo wax ak ay magam, barki Seydina Mohamed, ñun ñaar lay njëkk a woo na ma am na dañ maa seet si, loo leen si xam. Ma ne ko demal wax ak say mag gi nga ni ñuy joxee cër nii. Dëgg la, am nga cër si ñun bu baax, ñu ne am nañ cër si yow, waaye dama woo say mag nga waxtaan ak ñoom. Mu woo leen, ñoom it ñu toog ñu waxtaan suñu biir, xam ni carrément combat bi gàtt na gàtt goo xam mënoo jóge si benn combat bu metti ñu joxaat la combat 2 semaines si grand combat, loolu duñ ko def. Ñu toog xam ne carrément arrangé wuñ, dañuy defarwaat. Ñu aj boobu instant si defar lañ toll.
Dëgg la.
Si defar lañ toll, dañuy ñaan nag, ndax nit ku nekk da ngay sant Yàlla. Su mbër mu ndaw toog 8 ans daan woo, kooku sant la.
Dëgg la.
Même site la daanoo, 4 appuis la daanoo 2013, 4 appuis la daanoo 2021. Kon kooku sant Yàlla la.
Dëgg la.
Mbër la nag, mbër mu neex a àndal.
Dëgg la.
Ndax ragalul. Ñun bu ñu ànd ak moom, xam nga lu ñuy amul leneen luñ koy sant, ndax munoo ko wax bu bëree lii. Mbër mu neex a àndal la, ragalul te ñeme na géew.
Dëgg la.
Ñun daal liñ koy ñaanal mooy mu yokk entraînement yi. Benn bis topp mooy waa Fass. Muy moom, muy Mamadou Mbaye, muy Boy Mar, Bouba Fit, Ibos, Petit Tigre, ay Daouda Bakary, ay Mbay, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay. Te amaana li am ni maanaam ñàkk am fi ñu doon daje, boo ko waroon indi woon na lu mel jafe-jafe yi toll nii.
Dëgg la.
Yàlla nag buur bu baax la, defal nañu tawféex ba liñ bëggoon am nañ ko. Leen nag lañ leen di ñaan, muy ñoom ñëpp nag, man ñoom ñëpp samay rakk lañ. Boy Maar mii ngay gis nii, maag magam ñoo foowandoo, safe lu mat 15 ans ñooy ànd. Mooy mu am cër ci man bu baax, dama lay nuyu baax.
Dëgg la.
Ba combat bi passé, ba mu amee danaa ma carrément seexi am naa combat, ma ne ko yow moom du ma la wax ndax sama rakk nga coo jibul. Kon mooy li may wax rek. Ñoom ñëpp benn lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañoo war a toog xam ne carrément yeneen dëkk yi ñu ngi booloo. Yéen nag boo leen dof dool ba féewaloo, yéen a koy yëg.
Dëgg la.
Tey boo demee jàmm gën dañoo booloo, Géejawaay même chose. Kon fii tey yéen ñëpp a bokk, yéen a ànd ba ngeen di xale ba tey.
Dëgg la.
Kon loolu noonu rafet na tey ngeen ànd. Waaw, man daal loolu laa leen di wax, ngeen jéem a xool noo leen doxalaatee.
Dëgg la.
Ànd seen biir daal.
Jaajëf. Mais tey jii ñu gis comme magum jëm bu toll ni Mamor ak fu mu egg ci làmb, te mu dénk leen boppam bi mu nekkee ndaw ba tey, ak làmb ni mu xajamee booba léegi ngeen maîtriser ko, gàllankoor yi si jot a am, nga wax ñu ci tuuti rek ndax xam nga.
Mamor moom mooy li may wax rek. Amaana Mamor ba ñuy ànd ak moom boobu xale la.
Nice.
Ndax moom laa yoroon su bagaasam, moom la woon ak Ousou Bane ak Pape Gueye ak Ngis avant booy di ñëw, ñoom lañ yoroon. Tombeeg ñetti ñee bàyyi, Ousou Bane bàyyi, Pape Gueye bàyyi, Ngisali voyagé, mu des moom. Li ñu gën a soge ci moom du ma ko nëbbu, premier combat am dafa am esat, mu dem wax ko ay magam. Ay magam benn baat lañ ko njëkk a wax, ne ko demal seeti ña nga daan àndal seex yi, ñun xamuñ ci laamu dara. Mu ñëw si ñun expliqué ñu wax. Booboog léegi nag ñu ngi ànd ak moom, amaana jige diwuñ ko. Waaw, du lépp la ñuy wax daal.
Dëgg la, du lépp la ñuy wax. Ah, seexu Fass yee nekk nii, ñii ñooy borom Fass, ñoom ñooy nag yu mag yi nekk biir Fass. Mais ba tey rek ma delluwaat ci mbës balaa maa ñëwaat si kenn. Mamor.
Waaw.
Fête bi fan la?
Fête
Décembre bi yiñ génn nii, foo ko feetoo?
Waaye man landing mi laa àndaloon. Taxawaalu kii lu ma dugg moom si dugal.
Non mais dañuy.
Non.
Fii la woon après.
Non, yow jéegoon si moto bi nii rek dugg, xam nga, dem Kaaba nii jënd ay crème glace ak meew ak yooyu.
Xam nga.
C'est que xam nga ñun bu ñu waree def ak émission dañ lay topp une semaine avant. Comprendre nga? Derkindaa bi nag am na fu ñu ko fekk. Dinañ ci débat ak moom comme mbër la.
Waaw.
Émission bi làmb ak li ci biir lañ wax.
Nice.
Li ci biir la ñuy génnee. Mooy dama bëgg Mamor nga jaaxaaloo caméra bi wax gars yi jour décembre maa ngi woon fii.
Non mooy loolu. Waaw, xam nga rek.
Avant ñoo dugal vidéo yi.
Ma ne Landing mi fu ma dugg moom fa dugal. Dama fenn bàyyi, dama fenn, dama doxantu ji woon nii rek.
Ah yeah.
Waaw, mooy loolu.
Ndeysaan. Waaw, da si baax kon ah comme dafa doxante si woon moog Landing doomu ndeyam ak Kara doole ah.
Ñooy ànd di jëli avance, ñooy ànd di génn.
Di leen bëggee, waaw, di leen jaajëfal bu baax.
Billaay.
Après ñu ciy ñëwaat.
Waaw, nice, noonu la demee.
Léegi mbës tey jii nii comme gars yi muy Buuba Fit di Mamadou Mbaye di Ibos bi toog ak kii Boy Mar Ibos, sa diggante ak ñoom.
Waaw. Waaw. Billaahi, nice, lépp jàmm la. Buuba démb ñoo ànd dugg town wër taxawaalu buuba. Wër na Sëriñ Bamba. Sama doomu nday la, sama xarit la, Boy Maar sama rakk la.
Dëgg la.
Parce que Sëriñ Bamba Ibos ñoo far, ñoo bokk lépp, Fass Mbao la daal. Fii gars yi mooy loolu, xam nga rek.
Dëgg la.
Gars yi nañu bàyyi tamit ñun mbëri, xam nga ñu nekk suñu jàmm ko waa.
Dëgg la.
Xam nga ñun ñoo far ñun ñëpp. Kii ñëw di la wax si noppi mooy ñëwaat di ñëw si man di ma wax lii. Fii ñun ñëpp.
Xanaa jour yi dañoo dugg si làmb ji, dañoo dugg si biir géew bi.
Non, zori dugguñu si de, mais maanaam comme xam nga làmb moom dafa baaxoo genre ay coow yu ndaw, ay kalan. Mais barke Serigne Touba Mbacke, man lu ma yéene sama bopp, sama xol bi laa yéene ñëpp.
Dëgg la.
Lu ma lépp lu ma yéene nit si lu bon yàlla naa si jiitu. Barke Seydina Muhammad.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu nekkee naqar yàlla naa si jiitu, bu dee bànneex yàlla naa si jiitu.
Dëgg la.
Barke Serigne Fallou.
Ndeysaan. Kon li muy wax dëgg la, bu dee naqar ak bànneex yëpp yàlla na si jiitu.
Waaw. Waaw.
Mais tey ji ñu xool Mamor nekk mbër bu mag Fass, maire bi ñu xool plus de 12 candidats ñëpp di ko xëccoo. Kan ak kan moo ci seet si Mamor tey ji pour mu nekk si ginnaawam, bootu ci ginnaawam ak doomu Fass yi?
Waaw, wax dëgg yàlla moom man kenn seet siwu ma, kenn woowu ma. Pape Gueye man maa ñëw topp ko par force. Pape Gueye monsieur le maire, futur maire Diamaguène Sicap Mbao. Ndofène yàgg nañ jàppale ñuy am ay combat, mu ñuy may ay tiset, di ñu may xaalis.
Dëgg la.
Mais kii deret la, dañoo bokk. Biñ nekkee xale ba léegi ñuy topp si ginnaawam muy bëre, ñu ko doon toogal ci mukaay di ko teel ngembam.
Dëgg la.
Ñu dem ñun bay bëre mu ñuy toogal 16. Kon kooku buy xëccoo maire bi dañuy bàyyi lépp ñëw si moom.
Dëgg la.
Pape Gueye ñu ngi koy ñaanal yàlla, xam nga li muy séntu ni yàlla defal ko ko muy maire yi Diamaguène Sicap Mbao bi.
Dëgg la.
Pape Gueye boo ko jëlee yow lañ àndal, boo ko jëlul yow lañ àndal, te yàlla na la ko yàlla jox.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba, sa yaay maire Amilo ku baax la woon. Sa kër fanaan nañ fi, def nañ fi lu nekk, añee nañ fi.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Yow jàmm rek si yow, loo ragal nag dalay gaañ.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñun waa Fass Mbao yëpp ñoo ngi sa ginnaaw. Waaw, barki Sëñ Fallou.
Dëgg la. Mamor nee na fu mu duggul Landing moo ko fa dugal. Were doxawaat tekki tubéy rek Landing a ngi nii Landing.
Voilà.
Derkindaa bi foo ko yóbbu woon jour feeti?
Sa waay.
Waaw.
Non, saa yi demuñu woon fenn, Eureka bi lañ nekkoon rek.
Non, dama am ñoo man dama leen gis, dama am fu ma leen gis quoi, te dafa sori.
Non, bul wax loolu. Non, Eureka bi fii lañ nekkoon de.
Kon isa sawaay bàyyi ba nga dalal mu seeyaat.
Waaw, mën na nekk parce que teel nañ ñib si. Waaw, 20 heures lañ génn, 23 heures ñib si nañ.
Non, sawaay am na fu ma ko gis de. Mook Kara doole.
Non, kon mën na jël yoonu boppam.
Moom copain am Kara.
Kara borom baax la, Kara mooy loolu.
Fu sori. Non, tey sa diggante ak Mamor bon si doon wax tuuti ak loo xamante ne ni tey ji bu métti woon na la si Mamor wala neexoon na la nga bugg ko ko wax, mënoo ko ko wax, tey ñu may la ko en direct nga war ko ko wax.
Waaw, nice mbës de sama waay la, yaa bañ xamante yàggul. Daanaka man la mujjee xam.
Dëgg la.
Xam nga daa am fu ñu jaar nag, am geste bu nice bu doo xam ne dama newoon ci ay problème quoi. Mu taxaw ma ci, loolu tax ma jàpp ko nag.
Dëgg la.
Mais du dara. Newoon ci ay problème mu taxaw ma ci. Xam nga moom rek laa gis.
Nice.
Loolu tax ma jàpp ko nii. Ba bu xewlee ma ciy sonn di ci taxaw lépp.
Dëgg la.
Waaw, loolu tax ma jàpp ko nag, mais du leneen.
Dëgg la. Mais tey jii nii bi nga dalee ànd ak moom ba tey jii nii amul loo xamante ne mos na la frappé si moom wala lu la déranger woon ci moom?
Non, mbës moom wax fa dëgg yàlla, man maa am problème sax ñëw expliquer ko. Barki alxuraanu karim, des fois damay toog lu ma yor dara ñëw expliquer ko, mu fajal ma.
Dëgg la.
Billaay wallaay wa taalaay. Amul dara loo xam ne man la sum waay gis naa ko ci moom mu métti ma, wala loo xam ne dama koy wax.
Dëgg la.
Moom xam na loolu, mu amee li ma koy wax dama koy wax.
Dëgg la.
Keroog ba mu ñaaxee combat moog booy, dama ko woo mu ñëw ne ko booy yaa ngi ne toog, ñëw ñu dem nga jégalu booy. Te naaj noonu la ko defee. Te bu doon keneen tamit xam nga naan kii booy la, du ma wax may def, mais du ma ko wax da ngay def parce que alxuraan.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag di ko sant waa mooy lim jiblu nii, yàlla na ko ci yàlla jàppale.
Amiin.
Ñu ngi ci ginnaawam.
Dëgg la, amiin.
Waaw, noonu la demee nag.
Jaajëf.
Mamor, en tant que porteur de voix tamit nga nekk doomu Fass, boo waxee gars yi di la déglu. Tey ji ban message ngay jàllale ci violation bi nga xamante ne waxuma la Fass rek wala jàmm gën wala feneen ak feneen, dëkk bi yëpp boo yëpp ñu ngi koy dund, ban message nga leen di wax?
Waaw, message bu may lancé mooy man xam nga jeunesse ñëpp a si jaar. Man jaar naa si jeunesse booy li ñu doon def ni dama ko doon def. Mais maanaam amul mucc bu rafet. Parce que Serigne Bamba sono sa ndey sono sa baay nga di def yàq sa der.
Dëgg la.
Ñun ñëpp nañ ñëw xam nga nekk benn. Xàccandoo dóorandoo. Ku yeewu nga jéem a xëy ut loo am. Mu lew la boo ko joxee sa yaay sa xel dal.
Dëgg la.
Boo tëddee nga nelaw.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba.
Ndeysaan.
Damaa jàpp ni rek xam nga jaar-jaar la tamit day jeex quoi. Mais na ñëpp nekk tamit non violence.
Dëgg la.
Barke Serigne Fallou Mbacké. Sama tante mooy wax nii xam nga.
Ndeysaan, mère bi ngi lay ñaanal.
Waaw.
Incha allah, incha allah yaa booy. Dëgg la.
Nice.
Waaw, comme Mamor noonu la ko waxee, ah, di lancer waat message rek di wax booy ñu gën a góorgóorlu waat rek.
Booy Maar a ngi nii nag xam nga. Luñ def émission ba pare xam nga mu toog dañ koy jox micro.
Baye Mar, waaw.
Booy Maar champion.
Booy Mar. Booy Mar, bëgg naa la.
Waaw, maa ngi dellu si aar Kabra.
Naka waar?
Waaye sant Yàlla ak Serigne Touba bu wér a wér.
Keroog yow it gaañ ñu gis sa sortie bi mujj gaañ na Yàlla def li gën nga ñàkk. Mais lan la, problème jàppale la wala problème entraînement la wala ki nga dajale la mën?
Waaw, mais sant loolu. Non, non, du loolu. Ñun ñoo jàpp ni ku taxaw suñu kanam rek ñoo la mun. Mais tey jii nii lu am na loo xamante ne bu amee après jàngat lay doon si yow. Mais kooku indiwul si stade bi lu ma daan, indiwu fa loo xamante ni bëri na ko pour daan ma.
Dëgg la.
Maa def li ma def, mu daan ma ci sama bëre. Kon loolu du ñàkk fayda, du ñàkk doole, du ñàkk ñaan, du ñàkk dara.
Dëgg la.
Waaw, fukk jeunesse rek moo ñu toog, ñu jàpp ni lu ñëw rek ñoo moom. Loolu moo waral loolu quoi.
Mais yàgg na gis mbër daanu tamit am ñu ko jiiñ, mais yow nga nangu ne yow yaa daan sa bopp, yow li la daan yaa ko def.
Man dama kaa nangu, amul ku ñëw taxaw ne ma lii moo la daan wala lee. Man maa bëri sama bëre, booy bi daan ma.
Danga ko xeeb quoi.
Non, xeebu ma ko, dama def action rek mu ànd ak man gunge ma, dafa am lecture rek liir ma.
Yeah.
Man jàpp naa ne su ma demee dinaa am li ma bëgg.
Dëgg la.
Ma dem fekk ma fa dara, loolu ku ne lay dal. Mais dañuy ñaan Yàlla mu nekk mu jëntal bi rek.
Dëgg la.
Waaw.
Bi nga jógee foofu fan nga teg sa bët?
Non, man moom làmb moom amaguma si dara, xamaguma ci neex, xamaguma ci naqar.
Dëgg la.
Chaque jour damaa jàpp ne maa ngi doog a démarrer. Man loolu laa jàpp.
Dëgg la.
Ba bii may wax ak yow nii, su ma amaatee combat, premier combat laa amaat. Gisaguma ko. Man làmb xamaguma si dara, xamaguma neex, xamaguma naqar.
Dëgg la.
Waaw, noonu laa ko jàpp.
Sànq ñu doon waxtaan ak Mamor problème mu écurie bi, mu ne ay fi ngeen doon entraîner ngeen am. Tey ji pare nga pour fekk si gars yi ngeen dajaloo def benn bloc pour entraîner?
Non, ñun loolu jugul si ñun. Loolu bu fi amee rek école bi lan ñu xañoon, te ba ñu ko xañee léegi 10 ans ba nee nan génn si école di entraîner. Ak léegi mën na di wala mu ëpp ko sax.
Dëgg la.
Ñu koy jéem a négocier ak paa yi. Tey ñu ne directeur bi nangu na, suba ñu ne préfet, affaire yooyu.
Dëgg la.
Mais Yàlla mu ngi ñuy suturaal, instant yi ñu ngi si tànk bi, jot nañ ko, gars yi ñu ngi fay dugg di contact. Léegi dañuy ñaan Yàlla rek képp koo xamante ni yaa ngi si dëkk bi, membre nga ci dëkk bi, sunu kilifa nga, muy sunu mag di sunu rak, képp koo xam ne am nga baat nga gën see jàpp, ñu dellu si liñ nekkoon. Ndax ñun bi ñuy jël fii première si école bi, ñun ay tout tànk lañ, ñoom mbës ñooy bëre, ñun dañ ñuy ber contact, ñuy jël première.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon tey jii bu ñu demee tey ba làmb toll foofu Fass Mbao déggoo fi dara, loolu moo nu ko yóbbee.
Dëgg la.
Tey jii mbës bu jaaree nii dawi, man ma guddee wàcc comme ni mu wàccee nii, heure bii laay dem entraînement, daje du am.
Dëgg la.
Mais bu fekkoon école bi tey lépp mat na, foo munti nekk am na heure boo xam te ne da nga koy volontaire ñëw.
Dëgg la.
Loolu dong moo ñu ko yóbbee, mais du dara.
Dëgg la.
Retard bu amee, mbëri am nañ si part si dëkk bi, mais école bi dañu ko yóbbee.
Dëgg la.
Ndimbal da cay fekk loxoy borom.
Dëgg la.
Munoo toog fi nga toog ne mbër nga, heure entraînement doo dem.
Dëgg la.
Dëgg moom da nga koy wax, kenn du ko raay, leneen doo dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ñun ñëpp on est ensemble. Kon tey jii war nañ mën a bokk ànd si lépp, xàccandoo dóorandoo. Bu nekkee benn say kenn duñu mënal dara.
Dëgg la.
Man loolu laa gis, moo tax ma wax la loolu.
Dëgg la. Jaajëf. Mais ñu gis tamit ak fi làmb toll, mbër yi fépp fu ñu nekk, autorités yi ñu dëkkal wala directeur école yi dañuy am fierté pour xëcc leen jox leen école yi libéré leen. Lan mooy problème mu mbëru Fass yi ak gars yi autorités yi fii?
C'est que loolu xam nga lu ko waral? Si wàllum politique lay njëkkee. Da nga gis benn gannaaw bu ànd ak politicien bu dëkk fële, kii ànd ak ku dëkk fële, ñëw bokk ci école bi am lu mu fay jiite wala dara. Tey nga taxaw bëgg a entraîner si école bi, yow mu xam ne àndoog ki mu àndal, mu taxaw ne kii fii kenn du fi def dara.
Dëgg la.
Ñu mel noonu moo nu yóbbee loolu yëpp.
Dëgg la.
Mais tey jii ñun fii ñàkkuñu dara. Fass Mbao lépp a ngi fi.
Dëgg la.
Fii théâtre kat boo ko bëggee da nga koy am, fecc kat boo ko bëggee am, tëggkat.
Dëgg la.
Amul luñ manqué, du mbër du jour du dara, manqué wuñ dara.
Dëgg la.
Mais tey jii dañoo nekk si dëkk boo xamante nii tey ku si nekk ndaw rek bayal sa waar.
Dëgg la.
Boo bayee sa waar nit ñi dinañ ñëw.
Dëgg la.
Lu mu metti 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 bu mu tax kenn bàyyi. Làmb ñun ñoo ko bëggal suñu bopp.
Ndeysaan, dëgg la.
Te Fass Mbao la ñuy représenté fu ñu nekk.
Dëgg la.
Bu ñu neexoon ñu dem beneen écurie, mais duñ ko def. Ñun fi lañ juddoo, deret boobu moo nekk si ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu bari nag am na ñoo xamante ni dinañ wax lu nekk, mais kenn xamul.
Dëgg.
Kenn xamul kan moo fiy génn ëllëg.
Dëgg la.
Maa ngi fi, mbësang fi, keneen ak fi, keneen ak keneen.
Dëgg la.
Bu Yàlla nee tey jii benn booy Ousmane wala benn booy Alaaji ñoo ñëw nii tàkkal dëkk bi, ñun mënuñu si dara.
Dëgg la.
Ndax ñi fi nekk bëgg nañ làmb, booy yi fi ne dañoo bëgg làmb.
Dëgg la. Non, Fass, ku ne Fass ne làmb quoi, ku ne làmb ne Fass.
Noonu la demee.
Dëgg la.
Waaw, mais tey jii nag am na loo xamante ni moom mbës boo ñëwee defal ko lii, ñun ñëpp ay mbokk mbër lañ. Maa ngi doog a wàcc, maa ngi koy doog a yëg, damaa yëngu.
Dëgg la.
Sama làmb damay am mu teew, ma def open press mu ñëw, làmb mu gunge ma.
Dëgg la.
Def ci lépp. Kon tey jii ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Kon ñun nañ xool suñu bopp, ñu waxtaan suñu biir.
Dëgg la.
Ndax am na loo xamante nii du waxu mbedd, du waxu ëtt, waxu pantere la. Xam nga pantere, xam nga boo ko yóbboo si biir néeg nit mun na romb palanteer bi génn.
Ndeysaan. Nice. Sax mun na génn si palanteer bi, waaw.
Mais pantere amul, amul, amul palanteer.
Waaw. Dëgg la.
Soo ko fa defee tëj bunt bi, loo wax fa lay yem.
Ndeysaan.
Loolu mooy priorité bi fi mu toll nii ñu wax ko. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk.
Dëgg la.
Ñun dañ doon nekk si école bi, ñoom mbës ñoo ñu magoon ak ay Ibra. Dañ doon tollu fenn, dañ naan leen kaa leen tey dañuy contact, ñun daw leen ñu daan.
Dëgg la.
Ñuy contact ak ñun lu neex. Di ñu yokk doole bu ñu génnee jàppanteeg suñu moroom. Barki Serigne Touba doñu daan.
Dëgg la.
Man mu jaara bi may bëreeg moom mapat, mbës laa doon contactal ak Ibrahima Mbaye école. Bi ma demee daf may yenu di ma dóor ci suuf, du ma mun a daan. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais xam nga rek taan moo demee noonu. Ak tamit nit bu lay waxal doo xam ak nit kuy wax.
Dëgg.
Nit moom da ngay nangoo nekk koo xam te nii bu nit bu mu la utal noonu, bul nekk benn nopp.
Dëgg la.
Boo ko defee rek sa àdduna doo sonn. Waaw, mais kenn amul problème.
Dëgg la.
Kenn. Waaw, ku si nekk da ngay xam ni ngay dégloo rek nit ñi.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg.
Lu waaye di wax du booy nopp.
Dëgg la.
Cell rek wax la ma asa leneen.
Dëgg la.
Waaw, mais rafet na torop nag.
Jaajëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu wér a wér yow.
Acca.
Di wax ni yow moom Fass ba nga jàppee du yàgg, dafa yàgg.
Dëgg la. Maa gaay la woon.
Koo ci munti gis di nga wax ak moom loo xamante ni di nga xam ni kii wax nga ak moom.
Barke Serigne Bamba. Dëgg la.
Waaw, mais nag na gaa yi ñëw ñu jàpp si.
Incha allah.
Rawatina nag dëkk bi dañ fi am loo xamante ni dañ koy xëcc. Muy sunu ganaa di lépp, Pape Gueye.
Billaahi. Pape Gueye, waaw, doomu Fass.
Doomu Fass la, sunu mag la, sunu lépp la.
Dëgg la.
Waaw, Pape Gueye ku am problème mu taxawu la.
Dëgg la.
Si loo ko wax, su ko deful sax, bu la rombee mun na bañ a wax ak yow, nga jàpp ni leneen la, fekk ni am na kersa boo xamante ni munul taxaw ne la suba wala ginnaaw suba, day bëgg a defal la ko ci li mu bëgg.
Dëgg la.
Kon nag ñun ñëpp nañ boole ñu bañ a yor ay xolu hypocrite yooyu noonu, ñoo xamante ni dañuy wax fii te duñ jëf loolu. Sa carte yaa ko moom. Boo fa duggee moom nga koy sànnil, bu dee dëgg la da ngay dem sànnil ko.
Dëgg la.
Fass Mbao moo fi ëpp bureau de vote. Campagne ñun nag defuñu dara, mais doomu dëkk bi la ñuy wax. Képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Fass Mbao, man Boy Marley maa koy wax man. Képp ku toog ñu ne Fass Mbao Pape Gueye perte na ko, ñu doon wax ñëpp ak niñ baree woon fii si dëkk bi yëpp, ku si nekk na nga toog ci ruqu yeddaat sa bopp. Ñoom ñëpp fii man première meeting bi muy am Nouakchott la ma fekk, mais dama ko seetaan kontaan. Mu mel ni Macky Sall moo fi nekk, li fi nekkoon bu fekkee dañ ko ko jox mu jël dëkk bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Gueye ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ndeysaan.
Waaw.
Incha allah. Ndeysaan, kooku mooy Boy Mar, nekk mbër bu mag moom, nekk champion. Ba tey rek ñu continué waat ak yamlin bi, Mamor bu Fass.
Man doom Fass laa.
Waaw, nekk jàmbaar moom it. Tey ji lu mu wax si Pape Gueye, Mamor, Pape Gueye moom mooy président école de lutte Fass wala?
Pape Gueye lu waay dugg moo ngi si. Morgue bee karo yi maa ko doon wàccee mag boo fit. Kilim ak morgue bu am kilim, karo yi baax. Pape Gueye dëj bu fi xewee mu jënd ceeb, jënd diwlin, jënd nag.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tam xarit mu jënd ay nag séddale. Parce que Sëriñ Bamba lu waay xewle mu ngi si dugal loxoom. Nga yëg ko ak nga bañ, nit bu feebar sax mu jënd ordonnance.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Pape Gueye xam naa ko, jàmbaar la.
Kon kooku tamit bu wootee gaan na ñëpp ñëw si ginnaaw am ñu jàppale ko ndax suñu arrangement la.
Incha allah.
Wóor na Yàlla doomu dëkk bi la.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla borom sareet yi ñoom petit.
Ñoom Petit, waaw.
Seen fas day réer sax moo Pape Gueye. Barki Sëriñ Bamba.
Petit, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, noonu la demee, comme lu ñëpp wax mooy dëgg. Ñun doomu dëkk bi lañ, kenn mënuñoo génnee si dëkk bi. Mbër mi toog ñun ak moom tamit demee na woon noonu.
Dëgg la.
Mais ba mu nee jeex na, jeex na. Ñun ay nit lañ. Dañuy comprendre te su amaatee combat, barki Serigne Touba, caw sa xiir bi yëpp comme ni mu doon def premier combat am dina ko defaat.
Incha allah.
Ndax ñun ay góor lañ.
Dëgg la.
Su jeexee rek jeex na. Pape Gueye nag champion la. Lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin. Mamor, tey jii ñu daaneel ci lutteurs yi nekk Fass rek, ku ci mel ni ay Kara Doole ñu ngi woon Fass, Bakar Manuel ñu ngi woon Fass, beneen booy bi nekk si àll bi nu mu tuddati, ki dëkk Petit Mbao,
Waaw. Billaahi.
Ku dëkk Petit Mbao.
Zene, waaw, Zene.
Zene.
Zene bu Mbaaw, waaw.
Waaw, ñooñu ñëpp tey jii nii, est-ce que mun ngeen leen amaat ci biir écurie Fass pour mobiliser waat leen, dajale woon leen?
Non, gaan Zene ñun su yaramam lañ jàngee bëre. Ndax kooku maanaam kaamilu bëre la. Ay Abdou Somone, Tigre bu Somone.
Waaw, Tigre bu Somone.
Xam nga ñooñu dañoo jóge ba Somone di ñëw fii nii di entraîner si.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñooñu jàngal bëre. Barke Sëriñ Bamba. Ñooñu ñëpp dañuy ñëwaat. Mais mu tax école bi lañ ñu joxul woon, moo tax ku nekk dem sa yoon. Mais bu ñu joxe école bi, ñoom ñëpp dañuy ñëwaat.
Léegi école bi moom jot ngeen si nice.
École bi gars yi commencé nañ fa entraîner semaine bii. Mais semaine bii passé nii, dégg naa gars yi tàmbali nañ daal. Man moom nekkuma fi woon, damaa nekkoon si benn job sécurité.
Dëgg la.
Waaw.
Mais par sécurité boobu ngay wax noonu ak entraînement bi ak dibiterie bi, Mamor, loolu noo ko mën a boole?
Billaahi, bëgg dara rek bañ ko ma yab, bëgg teral sama yaay, xam nga. Bu dee làmb ak bu nekkul làmb, ndax làmb mën nga am at bi, mën nga si am benn combat, xëy sa yaay ñaan la weccat, nooy def?
Dëgg la.
Xam nga damay xëy dem uti lu ma am jox ko ko. Baay di fay sama location.
Dëgg la.
Yaa ma gën a xam. Yenn saa yi mooy loolu.
Si sa entraînement yi kon par ñaata séance ngay def? Da ngay xëy matinalu, ngoon gi nga dóori waar wala?
Waaw, yenn saa yi damay garder fii ba fajar. Barke Sëriñ Bamba. Bàyyiwuma dara, man lu nekk laay job.
Ndeysaan.
Billaay, barki dem fii laa toog ba fajar, ma ne xala balaa maa tëdd xaa ma dawi waale.
Nga dem entraînement.
Xam nga, nga dem entraînement, xamoo heure ban heure ngay yeew, daw ba sonn ñëwaat tëdd.
Dëgg la.
Xam nga, yeew woo Ahmed Seras ne ko gaan indi ma yàpp ak foie ak laxas. Bu ko indee ngoon gi nii 4 heures, Père Mbaye dañuy ànd maa ngi moom rakk Petit Tigre.
Dëgg la.
Yenn saa ñu dem, xam nga, tërën ñëwaat fët fët.
Ndeysaan.
Xam nga moom tamit day joobi quoi.
Dëgg la, ah, comme ni
Waaw, booy bu am avenir si làmb, Père Mbaye, barke Serigne Bamba.
Père Mbaye.
Ak tamit Ouz, booy Ouz, xam nga ñu koy ñaanal combat bi Yàlla may ko ndam.
Amiin, amiin.
Bilaay walaay. Fass Mbao ay ndaanaan ñoo fi nekk te làmb day fay fii. Billaahi walaay, day fay ñëpp.
Dëgg la.
Gaa yëpp siy lekk.
Mais sa diggante ak Kara Doole.
Kara sama nit la. Kara sama amoon doom bu góor suba moom laa koy tuddee. Barke Serigne Bamba, Kara dama kaa bëgg.
Moom da la tuddee doom.
Tuddeewu ma dara, man mosuma am doom, su ma amoon doom Kara laa koy tuddee.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba.
Dëgg la.
Billaahi, sama nit la quoi, xam nga.
Sa nit la, da ngeen yàgg.
Waaw, man damay jóge fii dem këram tëdd fa ay weer.
Dëgg la.
Moo may jox lekk, moo may jox naan, xam nga.
Dëgg la.
Di ma booleeg ay nitam ba pare lu ma xewle mu dugg si. Man kooku tamit, xam nga, doo ko cof quoi. Sama doomu nday la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama portable ay appel am moo si ëpp. Soo xooloon répertoire appel yi, Kara Doole nga siy gis ba mu fees.
Dëgg la.
Chaque jour daf may woo, woowaat ma.
Dëgg la.
Billaahi, lu mu dugg, li muy liggéey dina ma si dugal.
Ndeysaan.
Boo koy jël liggéey sax danaa la da ngay jëlaale Mamor, billaahi.
Mamor, waaw. Kooku nit bu la bëgg rek moo la mën a looloo ah. Ci loo ko woo ci lu baax rek mu sentir sa waay. Kon ànd bu yàgg bi dëgg la. Te li muy wax nii si Kara Doole, Kara li ko raw lay wax si moom. Ndax déglu naa ko ba tàyyi, xam nga. Tey nag làmb ak li ci biir, ah, fii la ñëwoon Fass Mbao seet si woon jàmbaar ji comme ni ñu leen ko waxee, mu nekk doomu Fass. Balaa ma koy bàyyi mu tàggatoo rek, di am lu may sonjawaat mbëru Fass yi ñëpp, Buuba Fit, Tigre, Maar, Mamadou Mbaye, ñëpp rek, ah, grand usine doole jam xadaa, ñëpp di leen woowaat ñu jàppaat si écurie bu baax a baax. Ndax fii Fass Mbao li koy béggee dafa bëri. Am nay boo yoo xamante ne hors side lañ nekk, mais boo leen waxee dañ naan la man sama mbër Mamor bu Fass la wala sama mbër Buuba Fit la. Loolu nag boo amee ay doom yu nekk sa dëkk am loolu noonu, jaayante leen ko. Autorité tamit di leen wax ñu jàppale waat mbër yi bu baax a baax, bañ a politiquer suñu làmb gaayen. Ay boo leen ma faralee ma jox leen école, wala boo leen ma votelee ma wut leen utal leen foo leen entraîné. Non, non, làmb waxul loolu. Mamor, tey ji boo doon tàggatoo, looy ñooy tàggu ak ñooy sant ak ñooy gërëm?
Waaw, lu may tàggatoo mooy, xam nga, di ñaanal sam papa Mbaye Gueye Tigre de Fass, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amin, amin.
Ak képp ku mu fa fekk, ak booy bu gaañu rakku Ibrahima Mbaye, xam nga, Amed Yaama.
Ndeysaan.
Xam nga, ñu koy jaale waa Fass Mbao yëpp, di ko jaale suñu bopp.
Dëgg la.
Parce que Serigne Bamba démb lañ ko rob. Booy barki fan yii fii lay ñëw ma koy jaay yàpp.
Dëgg la.
Mais su ma koy jaay yàpp, su ma joxee xaalis bi, danaan ma xaama dem julli gee, wallaahi ku dee ak sa bàmmeel su ma ñëwee jël si ko. Kon xale boo xam ne day julli, comprendre nga?
Ndeysaan.
Kooku bu deewee, xam nga, mën nga rafet njort si moom quoi.
Dëgg la.
Ndax bu ko neexoon mu nekk si yeneen. Mais danaa la xaama dem julli gee, war na Serigne Touba, ñëwaat jël si yàpp.
Moom na feebar gaañu wala?
Non, dañ koo jam. Waaw, ñu koy jaale Fass Mbao gépp.
Ndeysaan.
Ak waa ginnaaw raay ak waa Sikaab ak waa Jàmmagën ak ñëpp, war na Serigne Bamba.
Ndeysaan.
Ndax dafa bëri woon ay kii quoi.
Dëgg la.
Ay xarit ñëpp ko bëgg, booy bu rafet, xees, jantal.
Gentleman.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, doomu yaama Sidibé la, xam nga.
Ndeysaan.
Ñu koy jaale àdduna.
Amiin, amiin.
Parce que Serigne Bamba, booy bu ñu amoon cofeel si moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Chaque semaine bi du fi dafay ñëw quatre fois si man. Billaahi.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy loolu. Jàmbaar la.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin, baay ah.
Waaw, di gërëm, xam nga, mafia Brescia bi, ñoom ñoo may jàppale si lépp.
Man nam ma dara. Bilaay.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu may jàppale di ma Moussa yi, xam nga, Maodo ba France. Sama père Modou Fall Ndiaye borom Brescia, xam nga.
Dëgg la.
Asumbeen di wax naar joyeux anniversaire le 13 janvier.
Incha Allah.
Naar Fall Ndiaye di souhaiter doomu Pape ak Aïssatou bi tamit joyeux anniversaire. Waaw, Saliou, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, mu dund lu bëree baree bari màgg.
Amiin waay.
Barke Serigne Bamba, di bëggee àdduna, di nuyu école de les Tigres ñëpp.
Amiin amiin.
Ku lim juum.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi nuyu Mosey bu baax a baax a baax ak Maodo Ba.
Jaajëf.
Barke Serigne Bamba.
Ndeysaan, ah di wax seen émission lamb ak li ci biir tey lii lañ leen andiloon, ah jàmbaaru Fass Mbao bi, mbës boo xamante ne bu suulee tànki du sempi, doomu nday Ousseynou ak Assane. Ah tey nag am nañ kontaan bu baax ak landing ak ataayakat bi nu mu tuddati sax, sa copain Bàcc Reetaan, di ko jaajëf. Émission bi Bàcc Reetaan laa ko may. Waaw, ay Seydina Aline, gis nga, waaw, ndeysaan.